Keroog dafa génn sortie mu ne marché Zinc, président Macky Sall mooy yàq projet bi ak délégué de quartier fi nekk ak kilifa yi nekk ci marché bi. Bi mu koy door tegu ko ci dëgg. Promoteur bi nga xam ne bi kooku ñëwee dafa ne am na 7 milliards. 7 milliards yooyu kooku amul ñaar dërëm. Dañu bëggoon a nax délégué yi fi nekk ak paa yi fi nekk, jël marché bi jaay ko ci fictif, ba suñu jaayee place yi dajale ko yëkkatee ko marché bi. Ndax boo gisee ñu wax ko, dañ ci am firnde bu leer, ndax kooku promoteur bi dafa jëkkee Pikine Est ci Isaaxa Diop maire, wax ne da koy tabaxal syndicat, ba ñu dugg waxtaan ak kilifa yi nekk foofu yëpp. Ndeke li mu wax lépp dara amu ci, benn budget amu ko. Bi Amadou Diarra a xamee loolu, moog promoteur bi mu woo ko marché Zinc, ñu teg seeni deal yoo xam ne mooy dañuy ñëw waxtaan ak délégué yi, am tuuti loo xam ne dañ leen koy ñamal, comme na am nañu kàddu ci commerçant yi, ñu jaay leen marché yi ci fictif, bu ñu tabaxee ba pare di encaisser ndànk-ndànk. Loolu biñ ko xoolee nag ba xam ne loolu amul, mënu la dem, projet bi naxasaay, mu bëgg koo tuumaal président ak délégué yi fi ne. Li mu doon def tegu ko ci yoon, moo tax affaire bi naxasaay. Projet président Macky Sall yi nga xam ne da koy bubboo fii ci commune bi, loolu la ñu bëgg a leeral. Projet président Macky Sall la. Ay tali lu mot 5 tali ñu ngi koy yëkkati, projet mu ngi, ñu ngi ci chantier. Loolu yëpp Ablaye kii Amadou Diarra da koo mbubboo. Loolu la ñu bëgg a leeral, mu leer ci bopp askanu Pikine Nord. Amadou Diarra defu fi dara, tak taalu fi lampe, balewu fi tali, lu dul jël ay sabo chaque jour mu sabu fi oto, ñu fay ko 3000. Recette boobu ci poosam la jëm, jëmul fenn. Boo gisee nag CEM bi nga xam ne yàgg na fee nekk, kenn defaru ko, président Macky Sall toñ na ko, yëkkati na ko, mu ngi koy liggéey. Su ma waree nekkaat, ñoom ñoo ko xam, ndax man du ma investir sama bopp.
Mais daal ànd nga ci ñoom ñu investir.
Ndax ñoo ma defoon, ñoom ñoo ma faloon de. Buñ ma falaatee ma nangu ko.